Waaw, moom la rek, bu paree su paree loolu moom la rek, mais man pare naa quoi. Waaw.
Fii moo leen dina pare pare.
Waaw, man tam daa suma jóge quoi. Waaw, c'est ay victoire laa jóge quoi. Voilà, te victoire yooyu daa war a continuer di dem quoi. Waaw.
Lan la ñuy xaar sa diggante ak Ada Fass?
Lu ñuy xaar mooy man dinaa entraîner, dinaa ni doole quoi. Te incha Allah buñ bëree fii dinaa ko daan. Waaw.
Gëm-gëm bi li si waxee lan la gëm-gëm bi?
Non, du loolu sax, parce que moo nekk si ñun quoi, ay xale lañ. Waaw, ñun moom di wax lu nekkul si yow tamit nag sa bopp la quoi. Waaw, samay supporters xam nañ lu may wax bu baax. Waaw, le 19 fii moo ko jàppee dama koy tëddal.
Avant sa combat ak Ada Fass di taxaw, combat bi dafa mel ni yow yaa ko sooke. Lu ñu naan sooke mooy Liss xamoon na ni tôt ou tard mook Ada Fass dañuy bëre ren. Loolu dañ la koo dee woon wala sa gëm-gëm?
Non, du question lu ñu la dee sax, parce que man ñëpp laa fi nekkal quoi. Mais am combat yoo xam ne ma amateur yi ñoom ñoo koy gis lii, maanaam yàgg yàgg dama war a bëri, kon Balla Gaye mun loola rek. Waaw, mais man du fi mër. Yaa ngi dégg? Voilà, xëy na tam Yàlla le 19 la ko dogal. Waaw, ñoo ngi entraîné di ko waajal le 19 rek. Waaw.
Ñu gis nga voyagé dem nga ñëwaat, gis nañ Liss bu am poids macha Allah. Sa combat ak Lac Rose, donte nag bee dafa premier voyage bi da nga ñëwoon indi lex état physique bi, lan moo koy may?
Waaw, lu koy may mooy liggéey rek. Xam maa la ko sànq ci biir wax. Liggéeyal ku ne yaa ngi nax sa bopp quoi. Voilà, man feet yeeg feetu nga lax beeg lépp fii laa. Lamb ji am na fu ma toll quoi. Voilà, te le 19. Waaw, bu ma ñëwee dañu xam ne lamb ji am na fu ma toll. Waaw.
Dafa jógee ci Lac de Guiers, yow nga jógee ci victoire boo xamante ni ak na nga ko daanee, ak na nga ko daanee, mu jógee ci Lac de Guiers, mu gis nga gis li mu bëggoon a réussir donte réussir ko, ñu ne il est le seul boo xamante ne Lac de Guiers ñi fi jaar ñëpp moom peut-être am na lu mu, est-ce que yow loolu bàyyi woo ci?
Waaw, loolu moom du dara moom. Man moom dama koy gars nee naa man bu leen ma natt foofu quoi. Ay kii gi la mu kii la bëre, bu leen ma natt foofu. Man boo waree bëre man a jàppal ni combat nga am quoi. Voilà, mais bul ma natt say adversaire yi nga jógee ak yooyu noonu, man kenn ma natt foofu quoi. Waaw.
Ñu gis léegi maturité bi Liss am di jàmm gën, Liss xeebalatul kenn bésam, ñëpp lay ñëwal, yaa ngi bàyyi say entraînement rien que pour combat Soundiata, maturité bi la.
Waaw, parce que tamit nit amul lu dul bésam quoi. Nit moom boo ko xewalee bésam rek maanaam parce que tegoo ko fenn moo tax. Voilà, nit moom amul lu dul bésam. Waaw, man jàmm gën ku xewle bu mu mënee ñëw damay ñëw, parce que ñëpp laa fa nekkal, man jàmm gën rek laay mooy loolu. Waaw.
À part ça, mu am combat boo xamante ne mi ngi suñu kanam, donte nag bëre woo ci boobu noonu ba tey Albourakh moo ko tëgg ci combat Sa Thiès ak Zarko. Combat boobu nan nga ko gisee?
Waaw, combat boobu mooy ñaari jàmbaar la rek. Voilà, te di leen wax tamit maanaam nañ delloo seen xel xam ne lamb la quoi, sport la quoi, bu ñu bàyyi xel signature rek wala genre yooyu noonu. Waaw, ñu bëri aussi fair play que le maire gagne quoi. Waaw.
Première face to face bi nan nga ko gisee?
Waaw, moom seen yaram moo tàngoon rek, mais war gars yi dañuy gën a jël ay mesures rek. Waaw, lamb la quoi, ñun lamb lañ fi nekkal. Waaw.
Mais combat boobu am nga ci position, le fait que gis nañ Zarko doon na leen tooñ, gis nañ Laurent fan yii macha Allah li mu nekk ci camp Sa Thiès, donte nag mbër la ak mbër, mais dafa mel ni xas-xas ko bi amoon moom moo tax.
Non, Laurent amul jotu Zarko sax, billaay. Laurent amul jotom sax, xëy na tamit Zarko daa lu mu waxoon rek mu tontu ko, mais amul sax jotom. Fàtte na ko sax billaay. La Zarko moo kii la aar kii Sa Thiès. Waaw, na waajal combat am rek moo Sa Thiès quoi, que le maire gagne. Waaw, mais Laurent amul jotom sax billaay.
Ada Fass dañ koo laajoon avant muy dem France, mu ne li waxoon ba tey lay wax ak ay supporters, mu ne rëpp munu ko am.
Lan?
Rëpp.
Kan du am rëpp? Ada Fass du am si man rëpp. Walla wax na dëgg. Du am si man rëpp. Nga ne Ada Fass du am si man rëpp. Wax na dëgg, du am si man rëpp.
Dina confirmer loolu.
Du am si man rëpp. Du am si man rëpp, mënul am si man rëpp. Waaw.
Dafa mel ni Liss combat bi moo gën a nekk sa combat yi nga gën a fonk si sa carrière.
Man moom combat bu xas a passé fàtte naa ko quoi. Bii di ñëwaat moom mooy moom laa gën a fonk lu passé. Man noonu laay dundee quoi. Walla te combat bi am na fu ma toll bu baax a baax, du loo xam ne ngay taxaw di ko wax nii nii nii.
Mbër bi ngay bëreel la wala coow li la wala yéen ñaar li ngeen
Man si làmb laa nekk. Làmb mooy sama liggéey, amul beneen métier bu dul liggéey. Lu ma passé passé naa ko, lu may jëm suba moo ma ëppal important que lu ma passé. Walla.
Ban message ngay jox waa jàmm gën?
Lu ma leen jox mooy képp kuy bëgg Liss Ndiago maa lay woo le 19. Yaa ngi dégg? Walla li ma leen waxoon rek, entraîné naa, dinaa mel ni ma war a mel. Bu ñëwee fii dinaa ko tëddal. Bu ñëwee fii dinaa ko tëddal si géew bi.
Gis nga xeex.
Billaay bu ñëwee fii dinaa ko tëddal.
Su ñëwee fii di ko tëddal.
Waaw.
Mais kon Mara yi wax naan ay ñoom Mara Ada Fass yi wax
Waaw, loolu mooy ay waxu làmb la rek. Bëre moom leneen la ngay dóor mu tëdd baa nga jàpp mu tëdd.
Lii sañoo loolu.
Ah.
Li nga def Lac Rose sañoo ko def.
Ah, damay dóor mu tëdd rek baa nga jàpp mu tëdd.
Mais lii sañoo la dégg.
Non, déewuñu ma dara, entraînement la rek. Waaw.
Bëre loo si wax?
Bëre dóor lañu wax. Waaw, da ngay dóor rek baa nga jàpp bëre. Wala.
Loo si wax?
Xam nga la laay wax ah. Xam nga la laay wax. Man leen gaynde bi ñëw na. Sama dof bi ñëwati na. Sama dof bi ñëwati na. Barke alxuraanu kam na koy mbokkam waajal.
Te jàppale ko bu baax, mais xam nga laay bañ di Liss dóor ko, maanaam mu lekk làmmiñam. Et peace and love, Liss.
Waaw dëmm.
Ndeysaan Liss Ndiago ngi noonu. Doom ji Laurent, Laurent fils kaay, sama fils baa ngi ne fii cumbukaay la moo tax, mais combat non cumbukaay la, cumbukaay la kay balaa combat spécial bi aja moom. Yaayam jàmm.
Taw feexay.
Mais tey jàmm gën yëngu na de.
Woy, doomu jàmm gën moo yëngu.
Mais sa digganteeg Sunjata lan la?
Sunjata suñu mag la rek, comme ñeneen ñi nuñ nekkee suñu mag. Xam nga ñun jàmm gën moo ñor te dërëm bi génnul gaal gi. Yee moo tax di ko ñaanal ndam rek, waaw.
Daa mel ni kii da leen dugal ci combat bi de waa Guédiawaye.
Non, lamb la rek, mënul wees lu dul lamb. Waaw, ndax lamb la rek. Ñu nag waa Guédiawaye duñu ay noon, dañuy mayante xaalis rek, bu jeexee jeex na. Oui.
Mais Zarko dem na Côte d'Ivoire de, daa MMA.
Lu fa am?
Daa MMA.
Non, Zarko nag indiwu ma fi quoi, bàyyi ma waay ak Zarko ngir Yàlla.
Dem na Yow kañ ngeen dem MMA yi?
Waaw, moom MMA bi yàlla na ko Yàlla may ndam, ndax drapeau Sénégal lay teewal. Waaw, yàlla na ko Yàlla taxaw may ko ndam bu yomb.
Kañ ngeen
Waaw bilaay, kan man incha Allah MMA, xam nga man maa ko sanc. Waaw, moo tax comme man du ma gan si MMA quoi, gars yi buñ ko ñemee sax man maa tax.
Yow ci loo ne?
Man waaw, maa ngi si jàmm, maa ngi waajal, maa ngi samay làmb quoi, ndax man làmb laay def. Lu ma def lu dul làmb bëgguma ko. Barki leeru alxuraan.
Booy ani booy?
Yan booy la?
Ñi nga war a bëreel.
Waaw, booy ñi ngi sama kanam, yow xam nga ñi ma war a bëre.
Seras.
Non, Basera sama papa la.
Waaw, wuy ma après nañu àggal.
Waaw.
Combat spécial bi kay. Ndeysaan combat baa ngi noonu. Muy combat spécial. Combat bi la Boy Ndiaye Paquetas. Boy Ndiaye bokk kii moom moo féete à droite, Paquetas moo ñu wan kanam. Boy Ndiaye Paquetas. Ndeysaan ñi ngi noonu. Boy Ndiaye Paquetas, Boy Ndiaye jël na tànk bi. Laa ilaaha illallaah. Ndeysaan Boy Ndiaye Paquetas ñi ngi noonu. Boy Ndiaye mi ngi cokkaas. Jël daga dajawaat nañu. Boy Ndiaye Paquetas mi ngi door. Boy Ndiaye Paquetas, ah dajawaat nañu, mi ngi door. Laa ilaaha, Boy Ndiaye mi ngi koy door, mi ngi koy dàq. Boy Ndiaye mi ngi koy dàq. Laa ilaaha illallaah. Boy Ndiaye Paquetas, Boy Ndiaye Paquetas, Boy Ndiaye Paquetas, Boy Ndiaye Paquetas. Boy Ndiaye Paquetas, laa ilaaha illallaah. Chute am na, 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 chute.